Leader ngir amal ko, ngir nag tabbu njiit li nga xamante ne bi moom moo ko war a remplacer. Ginnaaw moom président Bassirou Diomaye dafa gis ne coalition Diomaye président mu ngi sooxe, mu bëggoon koo structuré waat, defaraat ko. Ci noonu lettre yi mu bind Aïda Mbodj, Aïda répondrul. Ci noonu la jëlee dogal ngir nag soppi ko, teg fa ki nga xamante ne bi mooy Mimi Touré. Alors waa Pastef ñoom bi ñu yëgee loolu, dañu daal di convoqué nag réunion, voilà, boo xam ne réunion d'urgence la. Démb le cadre Pastef yi convoqué nañ lettre, daal di réunion bu bees tàq boo xamante ne bi ci saa si lañu ko amal ngir nag addu ci mbir mi. Mais dogal ba ñu jël mooy ne ñoom d'accord naam li Bassirou Diomaye Faye wax ànd nañ ci, Diomaye président d'accord moo fal président Bassirou Diomaye, bu ñu ko bëggee structuré waat d'accord nañu ci, nañu ko doxal d'accord nañu ci, nañu ko structuré waat defaraat ko d'accord nañu ci. Waaye li ñu d'accordul moo di ne ñoom day du ñu nekk mukk ci coalition boo xam ne Mimi Touré daf koy jiite. Léegi nag ci boobu looloo tax ñu jëlub dogal daal ne ñoom dañuy génn ci biir coalition Diomaye président. Mais sëriñ bi, loolu dafay tegtal rek ni Pastef gu génn ci Diomaye président mooy Sonko gu génn ci Diomaye. Sëñ bi am déet, Pastef gu génn ci Diomaye président. Pastef ñoom de réunion nañ ne nañu génn nañ ci Diomaye président. En attendant quand même le 28 ak ndaje moom nga xam ne Ousmane Sonko dina ko amal ngir ñu xam mbir mi. Mais daal yow mi nga xamante ne bi sa borom suñu borom daf la may ci wàllu baatin, wàllu xam-xam, je rappelle que heure boo fi ñëwee seetal nit ñi en direct, loolu ca kanam la. Donc noté leen numéro yi nga xam ne mooy 77 387 74 33. Sëriñ bi dina leen seetal ay mbir. Mais sëriñ bi, nañu seet mbiri Sénégal, nañu wax ci Sénégal itam njëkk, parce que lii lu doy waar la diggante Ousmane Sonko mu génn ci président Bassirou Diomaye Faye wala Diomaye président boo xamante ne bi Pastef génn na ci. Mu nekk nag Sénégal yi loo xam ne fooguñu ko woon. Démb gis naa ñoo xam ne dañu fanaanee jooy. Tey am na ñoo xamante ne bi wax dëgg Yàlla dañuy jooy ndax nee nañ dañu yërëm su Ousmane Sonko. Ousmane dafa daj lu ne, dafa daj lu ne.
Waaw, dëgg la, waaye nag gis nga olof day wax njariñ loo fekkee.
Dëgg la.
Waaye loolu yitte ju gàtt la. Njariñ loo fekk ak loo fekkewut. Gis nga Sidna Ousmane Sonko, xeex bii mu dugg, Yàlla na ko réussir. Sénégal jëriñoo ko ay at yu bari mu fekke ko. Waaye même su fekkoonte ne maanaam bakkanam da caa des sax, du tere moom réussir na. Parce que fu ñuy lim ñi xeexal réew mi ba am ci ndam, danañ ko ci boole. Maanaam Aminata Touré, sëñ bi, sëñ Bamba, damay laaj Aminata Touré ban daf koo xam ne yow amul sax, Yàlla xam na ne Aminata Mbengue Ndiaye sax moo gën, moo ëpp sax Aminata Touré maanaam base bu baax ci politique. Koo xam ne sëñ bi yow bo bu demoon présidentielle maanaam pare na sax mënu koo am. Maanaam dafa ay nit ñoo xam ne man buñ koy tudd dayoo biñ koy jox sax di ma jaaxal. Man damay wax gars yi sax ne leen bu leen ci wax, parce que am na ci importance bu ngeen koy jox boo xam ne jëru ko. Gis nga Sonko ba ñu amul problème personnel ak Aminata Touré. Sonko amul problème bu personnel ak diw ak diw ak diw ak diw. Amut ak ñoom benn. Wallaahi lancim, Sonko ku ci nekk bu politique jeexee mën naa xëy yendoo waxtaan ak yow ba ngoon jot ci wàllu àddina te du ngeen juyoo. Kum ci doon su dajeeg yow da lay jox cër ba mu la ko war a jox. Boo ko ma Wàllu jub ak jubal ak jubbanti, te wax na dëgg sëñ bi, loolu kenn du ci maslaa.
Wàllu jub moo ko soxla.
Gis nga ab système day yàgg yàggaay goo xamante ne faw nga dëgër ngir gis nga yon sallallahu alayhi wasallam balaa moo fatxu Makka dafa tàmbulee ci ak néew doole 40 personnes ñu ko njëkk a gëm. Sidna Omar nekk 40e personne, muy dox, dégg nga wax ji baax, di dem di dem ci xare yii saa ñu gañe ko, yii saa mu gañe, léeg-léeg mu am ndam, léeg-léeg mu échec, ba saa borom mujj def mu fatxu Makka, dem ba fekk xërëm yi nga xamante ne dañ ko doon jaamu ay at, mu mabb ko mu toj. Loolu mooy système. Loolu moom mooy système. Gis nga mboolem yonente yeeg ñu baax ñëpp, lenn moo leen fi indi woon, mooy taxawal li nga xam ne moom mooy dëgg. Nit ñi gëm gi ñu gëm ne mbiru diine bi dañ ko war a ber mu féete nee, mbiri àddina bi ñu war koo ber mu féete nee, déedéet, demeewut noonu. Yàlla li mu wax ci Alxuraan mooy wabtaxi fii ma ataaka Allahu daaral axira, waaye nag wala tansa nasibaka mina dunya. Sa àddina ak sa àllaaxira ñoom ngay boole. Sonko mii nekk gi mu nekk ci politique di ci doxal di wax di kii, bu mu tax kenn jàpp ne nituk àddina la. Président Ousmane Sonko du nituk àddina, parce que la la koy xamal mooy politicien boo xamante ne comme moom Yow doo faat waxtu, doo fen, doo dugg ci lu sa yoon nekkut, da ngay jàng alxuraan. Mboolem yi nga xam ne ñu baax ñi yépp moom la ñuy def, moom da koy def ba pare nag boole ceeg nag bëgg réewam. Te yon sallallahu alayhi wasallam nee na xubbul watani minal iman. Kon da ngay xam ne moom ci maqaamam iman ca la taxaw te dëggu na ci. Sëñ Bamba, sama waxi tey mu gudd mu gàtt, fi ma taxaw du ma fa jug. Dégg nga wax ji bu baax. Président Ousmane Sonko gis-gisam ci réew mi, képp ku ca juuyoog moom juuyoogu fés te nanguwut a deltu gannaaw, booye boo nga xam ne fa Sonko téye baax na, moom fa mu jàpp moo normalut. Lii mooy dëgg. Booye boo nag ñu wax ne ñu tuddee ko par parlo wala luñ ko mën a tuddee.
Alors je rappelle que yéen ñi nga xamante ne bi yéenay seetaan, maa ngi dalal Serigne Makhtar Sylla, kii mën ci wàllu seet, donc le meilleur, waaye itam nekk itam nit koo xamante ne bi ku ne gisoon na taxawaayam quand même ci biir combat Pastef bi. Lenn rek ko ñoroon mooy Ousmane Sonko falu, lenn rek ko ñoroon muy président Bassirou Diomaye toog ci palais bi. Looloo waral def na ci lu ne ci wàllu baatin. Ci kanam tuuti la preuve, dinañ tëju ligne bi, seetal leen en direct. Donc yéen ñi bëgg a seetlu ci seen ay mbir ci 77 387 74 33, mën ngeen commencer déjà di woote, parce que itam yaakaar naa ni dañu leen di jël seetaan leen. Mais en attendant, Dominique, ci commercial bi, waxi Waly Diouf Bodian mu ngi fa. Waly di nit ku gore koo xamante ne bi ñëpp nee nañu taxawaayu Waly Diouf Bodian, taxawaayu Waly Diouf Bodian. Mën nañu am sax image yi quand même, parce que très bien, mi ngi noonu. Mu ne: Je ne me sens nullement concerné politiquement par tout ce qui se fait en dehors de Pastef. Mon périmètre et mon horizon politique se limitent uniquement à Ousmane Sonko. Je ne me sens nullement concerné politiquement par tout ce qui se fait en dehors de Pastef. Mon périmètre et mon horizon politique se limitent uniquement à Ousmane Sonko. Waly Diouf Bodian, pourtant c'est le directeur général bu port autonome bu Dakar moo wax lu ni mel. Donc par décret la ñu ko nommé. Tey jëlee kii di président Bassirou Diomaye Faye mën naa def décret jëlee ko fa mu ne. Waaye gis nga, nee na moom lépp loo xamante ni bi jëmul ci Ousmane Sonko du ci ŋàng, yoonam newul ci lu jëmul ci Ousmane Sonko.
Foofu mu taxawee.
Waaw.
Képp koo xamante ne moo ngi ci parti bi, fo loola mooy taxawaayam.
Dëgg la.
Gis nga, damay faral di wax ne sëñ Bamba, xam nga lu tax ma balaa ma dikk ci loolu. Xam nga lu tax may wax fa ma toll ne Diomaye na dellu gannaaw.
Dëgg la.
Gis nga ensemble bii. Xoola tàqalikoo bu amee ci kii nuñ koy waxee Pastef ak Diomaye président. Ñi ngi jëm ci élection maire yi, seetaanal nga xool. Maanaam gis nga réew mi, dama laa bëgg a wax ne la sëñ Bamba, nañ ma baal, man samay wax du neex ndax du ma ko raay raayal, damay wax li nga xam ne moom mooy dëgg. Mbooleem ñi nekk ci ñu naan Jomaay ak Sonko, Jomaay ak Sonko benn baat la boo xam ne dafa amee ñaari maxnaa. Wax naa la ko léegi, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Li ci itteel nit ñi mooy Sonkoy Jomaay ji.
Dëgg la.
Sonko moom def na le tout pour nekk Jomaay.
Dëgg la.
Parce que Sonko falu ko rek ci yaama neex, waxtaan nañ, xam na yëf yi fi mu jëm ak liñ bëgg ñu lim ni mu bëgg mu doxee ko. Buñ doxee ba ci biir laneen am loo xamante ne bokkul ak la nga xam ne moom lañ doon xaar ak moom lañ doon yaakaar, Jomaay li ñuy wax ne ko deltul gannaaw. Ñëpp nag, ñëpp, Jomaay am nay ministre, am nay DC, am nay nangam, am nay nangam, waaye képp koo xamante ne dëgg la àndal, na la wóor ne président Ousmane Sonko moom lay topp. Parce que dëgg la, mën naa moo leen fal ci ay décret wala nangam ak sangam. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu président Diomaye bu ñu ko falee Sonko moo tax. Ñun ñëpp xam nañ ne nit ñi Sonko, maanaam wax ji ma bëgg la koo gàttal, waxoon naa la ko, dama la koy waxaat, Diomaye amut. Existé wut. Bu ma nee existé wut nag, waxuma Bassirou Diomaye Diakhar Faye doomi diw ak diw. Waaye Diomaye mi ñuy wax ñun, en tant que raïs, en tant que kilifa.
Dëgg la.
Kooku Existé wut.
Existé wul. Sonko moo existé.
Sonko moo existé.
D'accord.
Ndax moment bi ko Sonko di joxañ, bu joxañoon kaneen ku dul moom tamit, ca moom la ñuy ànd.
Mu gagné.
Te képp koo xamante ne dëgg la àndal, wallaahi la nga si mi Sonko ak Jomaay buñ séparé woon, da nga gis ñu baree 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 bëri, xanaa nit yi système yii. Waaye képp koo xam ne dëgg la àndal, noonu Waly Diouf Bodian noonu mu waxee, kaneen ak kaneen ak kaneen, loolu mooy seeni wax. Parce que bu dul dara, dafa am loo xam ne ku ko bañul ngir Yàlla sax, bañ ko ngir yëlla. Am na ci loo xam ne sëñ bi foowee Sénégalais yi la ak manipuler lañ nag, wax dëgg Yàlla.
Te képp ku yeewu doo daanu ci pièce boobu.
D'accord.
Waaw.
Alors je rappelle que maa ngi àndandoo ak Serigne Makhtar Sylla, donc moom itam Yàlla may ko lool baatin, mu farek Ousmane Sonko, waaye itam nekk ci koo xamante ne bi bokk na ci ku def lu bari ci projet Pastef ci wàllu baatin. Donc miin ngeen ko, dootuñu leen ko présenté.